Mu dem ci la yonent bi ñëwee nag nekkoon kaa leen ñu dem. Waaye balaa loolu am na ku nekkoon ci Màkka, doom bàyyi yonent bi la, ñu koy tuddee Abbas. Abbas mu ñëw ci yonent bi ne ko ah, da ngay ñëw Màkka? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man de weddiwu ma la, ci sa diine gi laa bokk, waaye man maa di nàndal ajkat yi foofu noonu pour ngeen xàmmee ma. Yonent bi ne ko waaw. Mu dellu daldi gis Abu Sufyaan ne ko Abu Sufyaan, soo xamoon de sa mbokk mii li muy indaale ci doole, maa doon yow nga dem nga tuubi moo gën de. Abu Sufyaan ne ko ah? Mu ne ko waaw. Ci la Abu Sufyaan dafa yàgg bañ. Waaw, moom dafa yàgg bañ. Lii nag moo nekk ci dëkk yépp. Dëkk boo gis nga dem ci dëkk fekk fa nitu yàlla, danga fa fekk ci wet ga beneen famille bu fa nekk di xëccoog ñoom, te duñ leen dëpp abadan. Loolu am na kay. Abu Sufyaan nag looloo ko jàppoon. Moom ba tey Muhammad Ibnu Abdullahi la gisoon. Waaw, Abu Sufyaan nag daal di ñëw, yonent Yàlla Muhammad nag ànd ak ay nit, waaw, ànd ak ay junniy nit. Waaw, bi ñëwee nag ba ñëwee ba jegeñ Màkka, yonent bi ne dafa guddi, nañ xaar ba suba. Subhanallah. Mu ne dafa guddi, nañ xaar ba suba, ndax nii ma mel nii bu ma ko duggee ak Màkka ak mbooloo ma bari mi, ñu bari fa la ñuy jaar dof. Kii moo am yërmande. Ñu toog ba ci yàgg rek ñu taal ay safara, ñoom ñëpp jullit yëpp taal ay safara. Abu Sufyaan ne ko kon man nan laay def ba gis yonent bi? Mu ne ko kan kaay. Abbas daal di jël gëléemu yonent bi, daal di jël Abu Sufyaan teg ko ci ginnaaw. Safara bu ñu romb rek ñu xool dem, safara bu ñu romb rek ñu xool dem. Safara bi Omar toog nag, buñ ko rombee Omar xool ne kii kan la? Abu Sufyaan. Yow nga xam ne lu ne def nga ko yonent bi, kii xaaral ma daw njëkkante ko ci yonent bi. Yonent bi bu ne naa la rey moom, yow moom bu fi xalaat sax yendu. Balaa muy dem rek Abbas daal di gaawal gëléemam, daal di ñëw egsi ci yonent bi ne ko kii a ngi nii de. Abu Sufyaan nag ci la toogee, mu ne ko da ngay tuub? Mu ne ko déedéet. Yonent bi ne ko kon mën ngaa dem ba suba, waaye Omar bu ko laal. Kii mooy jàmbar. Yal na yàlla fay Omar. Lii yéeme na kat. Gisoo fi ma toog nii, Omar moo ma faree ndeyjoor, Omar moom moo téye micro bi. Yal na yàlla fay Omar. Waaw. Mu ne ko demal ba suba nga ñëw. Yonent yàlla Muhammad bi mu nee nag si la Abu Sufyaan soog a tuub. Yonent yàlla Muhammad ne Abbas, jëlal Abu Sufyaan nga teg ko fii bataillon bi di jaar, fi mbooloo mi di jaar mu gis. Mu jël ko teg ko fi mbooloo mi di jaar, ku jàll rek mu ne Abbas ñi ñan la? Mu ne ko ñii de waa giir sàngam lañ. Mu ne ñii ñan la nag? Mu ne ko ñii. Mu ne ko ñii ñëpp yonent bi lañ doon. Mu ne ko ñii ñëpp. Abu Sufyaan dem ba mënatu ko mu ne la, mu ne ko sa mbokk mi de nguuram gi rëy na tey. Abbas ne ko lii du ab nguur, lii yonent la. Abu Sufyaan ne ko kon ab yonent la. Gis nga ba tey deex, ba tey nangu koo wax ne yonent la. Mun ko kon ab yonent la. Ci la yonent bi nag ñëwee daal di xaaj. Ñu ne ko yonent bi nag tey ci ban kuréel ngay bokk? Waaw, doole gi yëpp yaa ko yor, tey ban kuréel ngay bokk? Mu ne wallaahi sama démb du ma ko fàtte. Mu ne ñii nañ jaar nii, ñii nañ jaar nii. Bi may génn Màkka keroog bañ may génnee fii ci bàmmeelu Xadija laa jaaroon, foon ko ne ko bu fekkoon mën naa jël bàmmeel bi yóbbaale ko danaa ko yóbbaale. Mu ne bu may ñibbi tamit, ba may dugga tamit foofu laay jaaraat. Waa Màkka yi ñee daal di dem dugg ci biir dëkk yi. Keroog ñëpp a jóg daw, ñëpp. Yonent Yàlla Muhammad ànd ak Abubakar ñuy dem, Abubakar di ko yëkkatil dig yi, di ko yëkkatil dig yi, di ko yëkkatil dig yi ba mu ñëw ba ci bàmmeel Xadija. Daal di ne ko Xadija, tey boo gisoon sa waay ni mel tey, ñii ñëpp man lañ àndal. Xadija aka neexoon tey nga fekkee lii, ba ma ñëpp bàyyee yaa ma joxoon, ba ma ñëpp weddee yaa ma gëmoon, ba ma ñëpp sànnee yaa ma foroon. Moo tax ku amul kóllëre ko ne sab jullit des na. Kóllëre ku ko amul ku ne sa jullit des na. Mu ne ko Xadija tey ñi ñëpp man lañ àndal. Yonent Yàlla Muhammad nag daal dañoo dugg Màkka.
Ci bis bii ci la duggee woon Màkka, ci la déparé woon. Dana am nag lu ma leeral. Fatxu Màkka mi ngi doon 20eelu fan ci weeru koor, ci la yonent Yàlla Muhammad duggee Màkka. Dina am ñu laajte ci seen xel kon lan moo waral ñu koy def ci 10 fan ci weeru koor gi. Duñ ci roy Xaadim Rasul. Xaadim Rasul keroog ba coonoom commencé boobu lay feetu de, waaye nekkul ba coonoom daggee. Ñëpp ñi seen coono ba seen keroog ba seen coono jeexee, yonent Yàlla Yuusuf keroog ba mu génnee ca teen ba boobu lay feetu, boobu la coonoom jeexee. Yonent Yàlla Yunus keroog ba ko jën gi giqee boobu lay feetu, boobu la am jàmm. Yonent Yàlla Ayub keroog bam sax ya dañee ci moom ba mu wéree boobu lay feetu, ndax boobu la amee jàmm. Yonent Yàlla Musa keroog ba Firawna ba mu labalee Firawna boobu lay feetu, ndax boobu la amee jàmm. Ñëpp ba seen njàqare jeexee boobu la ñuy feetu. Waaye Xaadim Rasul keroog ba coonoom commencé 1895 mu dem di liggéeyal di boromam, ci la ne bés bii laay feetu, ndax Yàlla bàyyi fi ñëpp tànn ma man Xaadim Rasul, man ma dem liggéey di Yàlla ci géej gi. Moo tax yonent Yàlla Muhammad mi ngi génnoon 10 fan ci weeru koor, mi ngi egg 20eelu fan. Moo tax ñun 10 fan bi lañ koy feetee, bàyyi 20eelu fan bi ci la duggee woon. Wax bi leer na. Booy see moo koy wax moytuloo leen rek diingatkat yi, comme na ko waxee, moytuloo leen rek diingatkat yi. Waaw, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, ngeen am argument yu ngeen argumenté yéen it. Waaw, dégg nga. Yonent Yàlla Muhammad nag ci la ñëwee nag dugg. Waa Màkka yëpp tey jii kii moo nekk seen kaw, ñëpp daw. Waa Màkka yëpp jàpp nañ leen tër leen, ñëpp seen bopp yaa ngi ci ron paaka yi. Subhanallah. Yonent Yàlla Muhammad xool amul kenn ku des, ñëpp ñu ngi leen tër di xaar rek ordre bu jot rendi leen rek ñu dagg seen baat di tappit ñëpp dee. Yonent Yàlla Muhammad taxaw ci kaw ne yéen waa Makka, ana lan ngeen xalaat nag lan laa leen di def tey? Lan ngeen njortu ne lan laa leen nar a def tey? Am ku génnee boppam ci paaka bi rek ne wallaahi yow ku baax, doomu ku baax, karimun ibnu karimun ibnu karim.